Xeex jàngoroy coronavirus bokk na ci takk masque ak sol gant ngir aar sa bopp. Takk der yi nekk en contact permanent ak nit ñi war a respecté boobu digle ngir mën a mucc ci lii di Covid 19 bi. Ci gëstu yi ñu def, xamal nañu ni ñaari façon masque moo am: masque chirurgical ak masque FFP2. Masque FFP2 biy durer 24 heures la docteur yi ak personnel de santé yi di takk, waaye ñii di takk der yi ñoom masque chirurgical lañu war a takk, boole ci di ko changer chaque 3 heures ou 4 heures de temps. Lii di gants yi nag, waxtu wu ñu laalee lu setul dañ ko war a changer. Ci xeex coronavirus bi ba tey, le ministère de la Santé jël ndogal ni képp kuy dugg ci oto na nga aar sa bopp, aar ñi ngay taseel, takk masque, teg ci sol gant. Waaye est-ce que ndogal boobu takk der yi boole nañu ci seen bopp? Ci seetlu bi ñu def, lu ci ëpp ci ñoom ñi nekk ci circulation bi aaruñu seen bopp ak masque chirurgical ak gants yi ñu digle. Te ñoom takk der yi bokk nañu ci ñi gën a exposé wu ci jàngoro coronavirus boobu. Ndax dañoo fàtt ni ay nit lañu wala ñu jàpp ne feebar bi mënu leen a laal? Waaye lu ci mënti am, takk masque ak sol gant ngir mucc ci coronavirus bi lu war ñépp la.